Li ci gën a fees.
Lu war a mat 10 ci ay garde Ousmane Sonko daal dinañ leen di teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi, ñoom ñi daal ñu ngi leen di toppee participer à une manifestation non autorisée. Ginnaaw bañ leen tegee loxo ci manifestation bi daal nañ leen yóbbu ci juge d'instruction ba ñu placé leen sous mandat de dépôt. Jamono ji ñu toll nii daal ña nga ca kaso ba, ñu ngi leen di toppee daal maanaam daal jokk ci ak manifestation goo xam ne si nii dañu koo daal di tere. Mbokki Idrissa Goudiaby daal di nañuy lànk ba tëdd ca naaj ba ne du ñu daal di denc seen doom joojule, boole kook mer gu metti ginnaaw ba seen doom jooju fàttew ci manifestation 17 juin yi jàll foofu la ca Ziguinchor. Ñoom ñi nag daal di nañuy jaar ci seen avocat bind lettre ki nga xam ne moo di procureur di ñaawlu li nga xam ne nii daal di nañu génn ci autopsie ba. Ñoom ginnaaw ba ñu leen ne woon seen doom ji daal li nga xam ne moo di balu fetal reyu ko, waaye daal semiñ wala paaka wala lépp luy xeetoog ci dara lu ñaw moom moo ko daal di rey. Loolee daal ñoom la ñu bañ ba tëdd ca naaj ba, daal di jaar seen avocat mu déposé ab lettre ñi sàkku ci ñu amalaat beneen autopsie bi nga xam ne ni ñoom ñëpp dañ cay daal di ànd, yeneen ñu wute ñi ko defoon daal di koy def, ñu mën a am lu leen leer ci seen doom joojule.